Ay ca waay, loolu rek may leen ñu tuuti rek ñu tuus. Après ñu ñëw ci yéen. May leen ñu waay, may leen ñu tuuti waay ñu tuus. May leen ñu waay ñu après tuus. Sonorisation dinañ ko joué léegi, waaye Bulldozer se prépare. Maa la ko wax. Ndigal mooy tuus. Gàkku la àndal, Youssou Ndour, coach Faye. Thiam automobile. Maa la ko wax. Thiandoum 2. Thiandoum 2, Youssou Ndour, Gackou 2 ñoo indi ndigal. Ayca, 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 ayca.
Waaw, bagage yaa ngi dugg, mi ngi noonu si buntu bi. Moo nekk nii, waaw, moo nekk nii.
Waaye ngi noonu. Bulldozer, ñëwal nga taxaw. Bulldozer.
Xaaral, xaaral, bagage dugg, xaaral, ama xaaral. Malo, Malo, xaaral bagage dugg ba pare, Malo.
Ibra, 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 bagage yi na dem wol.
Ayca Bulldozer.
Len ci Pico Paco.
Combat baa nga ci biir géew bi.
Ama ngoog.
Diggante
Le digne fils de Pikine.
Mbaye Diaw ak Gouye Gui Junior.
Doomu Pikine baa ngoog. Le combat le plus important de sa carrière. Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa la ko wax.
Ama Baldé ndeysaan mi ngi noonu.
Bulldozer, ñëwal nga tuus.
Ànd ak Malo Seras. Ndeysaan, Malo lekkatul naanatul ndeysaan.
Doomu Pikine baa ngi noonu.
Malo Seras.
Mon petit-fils El Hadj
Il est en comme un bouclier.
Latir.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Nga jàppale ñii ci bagage yi
Latir Jingué
wala jox nii, jox ko kii mu téye la nga jàppale bagage yi. Ak blouson nga sol, joxal kii.
moo gën a
Waaw, joxal kii bagage yi mu téye la nga jàppale leen bagage mu gaaw. Waaw, garaaw loolu da ko jox. Ibrahima jàppale ñu, Ibrahima jàppale.
Bulldozer, ñëwal nga tuus. Suba teel. Maa la ko wax. Ndeysaan ma ñëw Suba teel. Jeex na. Ayca Bulldozer. Jërëjëf. Jërëjëf ndigal. Bulldozer, ñëwal nga tuus. Ayca Bulldozer. Bulldozer, ñëwal tuus. Ayca Bulldozer.
Taalibe Serigne Saliou bi.
Ah, ndigal a ngi noonu. Maa la ko wax. Ah, Bulldozer mooy tuus. Youssou Ndour, Balla Gaye Ndour. Nandi Fall se prépare. Bulldozer mooy tuus. Ayca Bulldozer. Nandi Fall se prépare. Ayca Bulldozer.
Waaw Babacar.
Ayca waay.
Ndeysaan.
Nandi Fall se prépare.
Sama copain ngoog ndeysaan.
Nandi Fall, ñëwal nga taxaw.
Ah, ku xool Maro xam ne lekkatul naanatul ndeysaan.
Combat bi nekk ci biir géew bi Ayca Bulldozer.
Oh oh.
Mooy diggante Mbaye Diaw ak Gouye Gui Junior.
L'homme Ama Baldé.
Jeex na. Jeex na. Waa, jeex na.
Ndeysaan.
Waa Ndiaga
Baax na non. Yow la bëgg rek.
Libidor ci biir géew bi.
Gisuma la woon.
Ndiaga Thiam, Libidor ci biir géew bi.
Gisuma la woon mon frère.
Ñu préparé Sokh bu Ndaw ak Ngagne Faye ngeen préparé.
Ñu dem waay.
Ci biir géew bi Ndiaga Thiam Libidor ci biir géew bi Aïcha.
Ñu dem.
Ama yàgg na si buntu bi.
Doxalal.
Il est 17h21 minutes. Bagage yaa ngoog. Abdou Bakhoum, nuyu naa la.
Yaa kii na jël rek, waaw, jël yu xaw a gën a diis rek.
Waaw.
Tonel lu mu gën a gaaw gën a baax. Tonel jaru xool jëri feneen, jël leen ñu dem. Jaru jëri feneen, amul leen lu nga fekk la. Jël leen rek affaire yi dem, ñu ba ci dem ba ci biir. Jël leen, jël leen béybal yëpp yow. Ak nga ko yow ak jëlaaleel kees gi.
Ndeysaan, Abdou Bakhoum tey bésam la.
Ayca, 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 ayca.
Tey bésam la, ndox maa ngoog.
Nandi Fall, ñëwal nga taxaw. Nandi Fall.
Aïcha waay, Aïcha Blindé.
Nee na Nandi tuusul kon Ñang Baalo, Ñang Baalo, woo naa la benn yoon.
Ama Baldé a rendez-vous avec l'histoire, mon frère. Ama a rendez-vous avec l'histoire.
Ñang Baalo, ñëwal nga tuus.
Ama a rendez-vous avec l'histoire. Ama a rendez-vous avec l'histoire.
Ñuy wax ne
Ama a rendez-vous avec l'histoire. Ce dimanche 16 février 2025.
Ñang Baalo.
Ce dimanche 16 février 2025.
Mooy tuus.
Bantamba TV.
Ama a rendez-vous avec l'histoire.
Bu 21h jotee ba 22h ngeen ànd ak seen xarit El Hadj Ndiaye ñoo ko bàyyi ci
Bulldozer jeex na.
Ñu ci invité mbëri ndaw yi nag di wax ne
Bulldozer jeex na, jeex na.
Mi ngi noonu.
Jeex na.
Direct lay doon nag de 16h.
Ñang Baalo Mooy tuus.
18h. Waaye guddi gi ñu révisé ko altine bu ne 16h 18h en direct.
Ñoo bay.
Alors waaw.
Ñang Baalo mooy tuus.
Ay ca Ñang Baalo.
Su paree.
Waaw.
Doomu dàngu mooy tuus.
Alors
Ñang Baalo su paree, doomu dàngu se prépare. Doomu dàngu borom Tëngéej se prépare. Aja, may leen ñu tuuti rek. Xaali, xaali may.
Ay ca Ñang Baalo.
Ande waaw, ci biir.
Xaali may.
Na gaaw tuuti waay.
Xaali may.
Ndox mi dafa Lii sax dafa bëri trop quoi.
May leen ñu tuuti. Xaali may.
May leen ñooy xaali.
Xaali may.
Xaali.
May leen ñu tuuti. Xaali may. May leen ñu tuuti.
May leen ñu xaali. May leen ñu.
Waa kër Ama Baldé, may leen ñu tuuti. Xaali, may leen ñu tuuti.
Waay, may leen ñooy xaali.
Waaw, na ci soxla. Ma gumba, ma gumba. Man nanu may tuuti ñu àggale tuus bi. Ayca. Ñang Baalo.
Waa ana Ndiku.
Ah, yaakaar naa ne Ama Baldé
Aca Ñang Baalo.
Yaakaar naa ne Ama Baldé ñëw na. Maa ko Aïcha. Ndiaga Thiam Libidor ci biir géew bi. Ñu préparé Sokh bu Ndaw, Ngagne Mbaye Faye, ngeen préparé.
Lii daw na yaram. Lii daw na yaram. Lii daw na yaram, Ibra. Ibra, lii daw na yaram. Oh, lii daw na yaram. Lii daw na yaram. Quel combat! Quel combat! Quel combat! Quel combat!
Doomu Dangu se prépare. Doomu Dangu se prépare. Présentation ñoo ko may.
Aïcha. Sokh bu Ndaw.
C'est du jamais vu.
Nga préparé yaa Ngagne Faye.
Un stade, une arène pleine à craquer. C'est du jamais vu.
Yaa Mbacke Faye. Aïcha. Quatrième combat de la soirée. Cinquième combat. Ngeen préparé. Sokh bu Ndaw, Mbacke Faye, préparé.
Ama Baldé dugg si na.
Ay
Doomu Dangu. Doomu Dangu. Doomu Dangu. Ñëwal nga tuus.
Lima. Ndeysaan.
Thiatou Yoff.
Nañ dugg ne.
Tous. Doomu Dangu mooy tuus. Su paree Thiatou Yoff. Thiatou Yoff a ngi noonu. Ba nga taxaw noonu, nga taxaw noonu bu jiital. Ndeysaan, Ama Baldé nekk noonu ci biir géew bi. Alburax am nga ndam. Alburax. Waay waay, Baye Ala Ndiaye waay. Alburax am nga ndam.
Ci biir géew bi, Sokh bu Ndaw, Sokh bu Ndaw ak Mbacke Faye.
Ñëw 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 ñëw.
Ci biir géew bi.
Abou Ndour moo ngi muuñ. Abou Ndour a ngi muuñ.
Alaaji Iba, maa ngi lay ziar.
Abou Ndour, loo gis?
Mais Iba, Ama Baldé bii tey du neex a daan ah.
Ah.
Ama Baldé du neex a daan parce Waa indi na li mbër di indi.
Du neex a daan. Waaw.
Si événement bu mag.
Dëgg la.
Waaw, boo ko xoolee xam ne liggéey na déjà.
Waaw.
Loolu moom ñi ko gis ñëpp avant gis nañ ne il avait fondu et tout, mais ni mu ñëwee tey.
Waaw.
Xam nga ne Ama Baldé tey ñëw na daal.
Dëgg la.
Waaw, ñëw na, waaw.
Jërëjëf Abou. Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ngi noonu. Baye ak Aziz a ngi noonu. Ndeysaan.
Thiatou Yoff mooy tuus.
Ay Thiatou Yoff.
Su paree Lac Rose mooy tuus.
Bagaay waay. Lu mu tëggul neexul.
Thiatou Yoff mooy tuus. Bu paree Lac Rose mooy tuus.
Ndeysaan. L'histoire retiendra ce dimanche 16 février 2025. Ouais, pep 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 pep.
Ajaratu Ndickou Thioune.
Ndeysaan. L'histoire retiendra ce dimanche 16 février 2025.
Ndiaga ubbi nga.
Naa la wax de.
Mais Ndiaga, ubbi nga buntu bi.
Ah mais loolu yoon.
Mais Ndiaga, ubbi nga buntu bi.
Suñu toolu maam, loolu ñuy wax noonu dafa am. Heure bu la heure Pikine jaaxle, ñun ñoo koy, waaw, ñun ñooy indiwaat Pikine.
Mais ni nga daanee Libidor, lan la?
Waaw, mais lamb la.
Lamb la.
Ñun fii di suñ place.
Wallaahi.
Lamb moo doy waar rek.
Dëgg la.
Te yow suñ père nga, xam nga lamb.
Xam naa, dëgg la.
Xam nga mbër sax laay wax. Mais ñu ngi sant Yàlla nag bu baax. Bilaay.
Léegi foo jëm nag?
Waaw, si grand yi rek.
Grand yi.
Gris 2 la mu may sens.
Gris 2.
Bilaay, Gris 2.
Waaw.
La mu may fa sens.
Dëgg la.
Samay morom ñu ngi fi. Ay kii général Malika. May sens ñu bëre.
Mooy sens. Dëgg la.
Waaye dama war a génn fi ma nekk incha Allah.
Tey looy dénk sa doomu ndey Ama?
Waaw.
Gis naa nga aalu.
Kii dama kontaan quoi.
Da nga kontaan.
Parce que ñun ay doom Pikine lañ quoi. Per ñun ñu ngi lépp. Ñàkk ñu dara.
Dëgg la.
Ñàkk ñu dara, dina sant nag per.
Dëgg la, jërëjëf.
Dina sant bu baax a baax.
Merci. Ndeysaan, l'histoire retiendra. Amadou, cette date, l'histoire retiendra cette date.
Ça c'est clair. Ça, c'est clair.
Cette date du dimanche 16 février 2025.
Oui.
Xoolal ma arène bi, li mosuma ko gis.
Mais l'arène est pleine, a été pleine. Bien avant que le premier combat ne soit sifflé.
Vraiment.
Ça, jamais dans l'histoire de la lutte sénégalaise, je l'ai vu.
Wallahi.
Cela montre quand même l'effectivité, l'importance et la grandeur de l'événement que propose aujourd'hui Albourakh Baye Ndiaye et son label Albourakh Events.
Waaw, kii laay jël rek, damay dem.
Waaw, dugal ci biir jàpp, dugal ci biir.
Mais du ma kii, du ma kii.
Jàpp ci rek, maa la ko ñaan, dugal ci biir jàpp ci rek.
Non, kii laa wax, damay ngay jël, may ma àggale rek. Yaa ngi may dagg. Sauf quoi. Donc Abou, je dirais c'est un combat aussi aux enjeux énormes. Tant pour Franc que pour Ama Baldé.
Mais effectivement, mais Iba, n'oublions pas que le 30 juin de 2024, juste après la victoire de Ama Baldé sur Gris Bordeaux, c'est Ama Baldé lui-même qui, sur un plateau de télé, a défié Franc. Alors même qu'on pensait qu'il était un cran vraiment au-dessus de Franc. Cela veut dire que Franc, comment dire, Ama Baldé qui a lui-même pris le combat, c'est que c'est un combat à ne pas perdre sous aucun prétexte. Voilà. Donc c'est un combat aux enjeux.
Malheur au perdant.
Ah, ça c'est clair. Celui qui perd va perdre des points et va être obligé de redescendre un peu, prendre des adversaires de moindre envergure avant de penser de venir au main.
Merci Abou Ndour, maa ngi daw balaa ñu ma police CNG di ma jàpp.
Waa gis nga, jërëjëf Iba, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, voilà police.
Ay waay, maa la ko wax. Ay waay.
Mbacké Faye ak Sokh bu ndaw.
Yaa ñu ko tàmbal bëree daan ñibbi. Eh, yaa ñu ko tàmbal bëree daan ñibbi. Moo ñu ko tàmbal bëree daan ñibbi. Ñaar ñi di bëre mooy Sokh bu ndaw ak Mbacké Faye. Réew mépp a bëgg la wallaahi. Sport de chez nous wala ko wax jéngaane wuñ ko fenn, fii la juddoo.
Liss Ndiago mooy tuus.
Ayca Liss Ndiago.
Ana ñu ànd ak Liss Ndiago?
Ayca Liss Ndiago.
Liss Ndiago mooy tuus.
Ayca Liss Ndiago. Maa la ko wax. Massa massa. Jërë ngeen jëf. Ayca dugalal Liss Ndiago. Maa la ko wax. Cheikh Gadiaga, nit ku Yàlla baaxal.
Liss Ndiago mooy tuus.
Maa la ko wax.
Ayca Liss Ndiago.
Ayca Liss Ndiago. Sokh bu Ndaw ak Mbacké Faye ñoo nekk ci biir géew bi. Ayca Liss Ndiago.
Ayca Liss Ndiago. Ana waa Diamaguène?
Amar Ngom.
Liss Ndiago mooy tuus.
Amar Ngom. Maa la ko wax. Chéri Ami.
El Hadji Niang.
Amar Ngom a ngi Maa la ko wax.
El Hadji Niang. Souleymane Faye.
Ana Amar Ngom?
Souleymane Faye.
Maa la ko wax.
PDG.
Amar Ngom. Nit ku Yàlla baaxal, Amar Ngom. Maa la ko wax.
Liss Ndiago mooy tuus. Sunu paree ñu jox Adja Ndiku Cuun mu nuyoo.
Amar Ngom. Cheikh Gadiaga. Ayca Liss Ndiago.
Liss Ndiago mooy tuus.
Ayca Liss Ndiago.
Ouzin, le grand ingénieur des sons, kontaan naa ci yow.
Maa la ko wax.
Kenn du yow sama waa ji. Liss Ndiago mooy tuus. Franc Ndiago ñëw na.
Ayca Liss Ndiago.
Ñëw na.
Waa nee leen lay xeexu Ndiago du jeex.
Ndeysaan, Liss Ndiago ngi noonu. Ana waa Diamaguène?
Ça va bien.
Anam suka.
Gora, Gora, Gora. Mon frère, Doudou, ça va bien?
Non, non.
Fadiga, ziar naa la mon frère. Na nga def?
Fatick a ngoog.
Dañoo napp rek, mais Yàlla baax nañ yéeg ci kaw rek.
Ah, Batika, gisuma nga dugg de.
Non, xam nga rek affaire bi day xaw a kii. Ñun soxla ñu sax dugg bi, ñun ndam rek la ñu soxla.
Ndam rek.
Mais xam nga yenn entraîneur ay lobby la ñu, xam nga mi ngi noonu, barke Rasul. Mais xam nga rek am billahi wala taala, mais Yàlla baax na. Man dëgg rek moo ma fi bàyyi, barke Rasulaay. Entraîneur dañ leen jox ticket, ñu jëm jox ko seen mbokk wala ñu jaay ko dugg. Xam nga mi ngi noonu, man dëgg rek moo ma fi bàyyi.
Du yoon, du yoon.
Entraîneur yu bëri ay lobby la ñu.
Du yoon.
Waaw, fi Sénégal pays lobby dafa bëri fii.
Ana njaago bi?
Waaw, njaago bi mi ngi ci forme, barke Alxuraan. Bu dugg see nga xam xale bu ndaw musul toog musul naan. Man Casamance laa dëkk, jànna ma laa di jànnaa ba karanta ba, man xam naa njaago entraînement comme xale. Barke Rasulaay.
Dëgg la.
Fu mu taxaw dañ ko fa fekk. Waaw, lamb ji nag bëri na ay lobby.
Lobby.
Am na lobby mooy ñi, waaw, lobby, xam ngeen lobby yu baax a baax. Am de tëgg lamb def lu leen neex, am de gis nañu lépp, waaye Yàlla baax na.
Dañoo yemale.
Non, yemale wuñu, kumba am ndey kumba amul baay, mais nag sant Yàlla. Lépp maa ngi leen xaar ba ngoon ba lamb ji jeex. Yàlla nañu Yàlla defal ndam, mais Sénégal y a beaucoup de lobby. Moo tax kenn du fi avancé. Puis pays ku ne ku dàq bon ku gën a soxor sa morom nga ni kii, kenn du ci avancé.
Dëgg la.
Mais nañ def attention, dee dina leen bett.
Dëgg la.
Barke salaatul fatiha, dee dina leen bett.
Dëgg la.
Waaw, ñun dañu liggéey Sëñ Tuubaa ba am ngërëmal, moo tax ñu jël bëre teg fee, nekk ci siraatal mustaqim. Waaw, mais nag Yàlla baax na, ñu ngi sant Yàlla rek.
Ah, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Combat bi Sokh bu ndaw la.
Waaw, dëgg la. Yàlla baax
Ak Mbacke Faye ñoo war a bëre. Oh, munoo nekk fii nekk fële.
Juddoo la am état.
C'est dommage.
Suñu mbër Franc bu mu juddoo la am état.
C'est dommage.
Barke Mouhamed. Suñu mbër ba mu juddoo la am état. Dañ koy ñaanal rek, waaw. Ndam mi ngi ak esprit tranquille, mi ngi lépp daal.
Incha Allah.
Waaw, Yàlla nañ Yàlla jox ndam ci kàttanu Cheikh.
Incha Allah.
À notre disposition.
Alex da way jël. Sokh bu ndaw dafa mel ni daanu na de. Sokh bu ndaw dafa mel ni daanu na de. Sokh bu ndaw dafa mel ni daanu na. Jàmbaar, ziar naa la. Edouard Dimle ngok. Gora Sock ngok. Edouard, nuyu naa la. Khadim Gadiaga génn na. Ndeysaan. Laay Ñomboro ngok. Laay Ñomboro ngok, sama xarit. Ndeysaan, Laay ngok. Ah waaw. Ay waaw. Yaram Gueye ngok. A Cissé. Léegi mbër mi wàcc de. Il est 18 heures 2 17 minutes.
Teel ma, teel ma, teel ma, teel ma.
Edouard ngok. Naar yaa ngi sab de.
Ñëwal, wuyu, wuyu.
La ilaha illallah.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Il est 18 heures 8 minutes. Franc génn na. Franc génn na. Franc, le démolisseur des parcelles, est sorti. Le démolisseur des parcelles. L'homme aux 13 combats, 13 victoires. L'homme aux 13 combats, 13 victoires. Mu may feccal. Oh, le démolisseur. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan, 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 Pape Mbaye, ndeysaan. Oh, Francky, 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 Yaram Gueye, Francky, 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 Francky moo ngoog, le démolisseur des Parcelles, 13 combats, 13 victoires. Oh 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 oh. La ilaha illallah. Oh oh, béjjën bi. La ilaha illallah. Kii ñëwul pour maye. Loo wax yow? Rendi. La ilaha illallah. Oy Francky ngoog. Oy kam yoy Francky ari. Oy kam Francky ari. Francky ari. Francky ari. Jël na béjjën bi. Ay.
Bidon bi, bidon bi.
Moo ngi ñami ñami. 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 Laa ilaha illallah. Mu ngi fuddu. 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 Oho, mu ngi fuddu. Bay, baf, baf, baf. Mu ngi yëngal. Mu ngi yëngal. Mu ngi yëngal. Laa ilaha illallah. Topp naa ko. Topp naa ko. Laa ilaha illallah. Jommi naa. Jommi naa. Jommi naa. Jommi naa. Jommi naa, Edouard Dimle. Jommi naa. Jommi naa. Boucar yeewu naa. Gis naa fi Papis Général, gis naa fi Lay Ñombar. La ilaha illallah. Ay ancien gloire rek. Borom bi. Dama koy rendee ginnaaw la wax. Dama koy rendee ginnaaw. Dama koy rendee ginnaaw. Dama koy rendee ginnaaw. Dama koy rendee ginnaaw. Ay waay, ay waay, ay waay. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop.
Kuy doomu Diamaguène, sa loxo ca kaw. Kuy doomu Diamaguène, sa loxo ca kaw. Ana waa Diamaguène, seen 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 loxo ca kaw.
Demal, demal, demal. Teg leen ngeen ñëw, teg leen ngeen ñëw.
Ñammi ñammi rek du taxaw benn place. Munul taxaw benn place. Munul taxaw benn place. Munul taxaw benn place. Munul taxaw benn place. C'est impossible. C'est impossible. Oh là là.
Liss Ndiago kese. Ndiago. Ndiago kese. Ndiago. Liss Ndiago. Liss Ndiago kese. Ndiago. Ndiago kese. Ndiago. Ndiago kese. Ndiago. Ndiago kese. Ndiago. Liss Ndiago kese. Ndiago. Ndiago kese. Ndiago.
Papa Gueye. Papa Gueye.
Doomu Diamaguène Ndiago kese. Wax leen Liss Ndiago kese.
Le démolisseur des Parcelles mu ngi jaayu, mu ngi jaayu, mu ngi jaayu. Franc mu ngi jaayu ndeysaan. Franc mu ngi jaayu. Franc mu ngi jaayu. Franc mu ngi jaayu. Garga 2. Garga 2.
Cheikh Gadiaga maa la ko wax, président Malick Ngom, le président du CNG, xale bu yaru bi, xale bi nga xam ne dafa tombeek lamb muy yokk ca lamb. Te damay wax toujours ne bala ngaa mën a tëgg ay combat da ngay nekk amateur, waaye bala ngaa mën a nekk président du CNG da ngay bokk ci lamb, te yow da nga bokk ci lamb. Le président Malick Ngom, jërëjëf. Maa la ko wax devant l'ambassadeur. Cheikh Gadiaga, nit ki Yàlla baaxal.
Mu ngi ànd ak Papa Sow, ànd ak Yaram Gueye, ànd ak Garga 2.
Mamadou Diagne Ndiaye moo ñëw def une forte délégation. Macha Allah, Mamadou Diagne Ndiaye bu ñëwee dinañ ko dalal, dinañ ko jox wàccuwaayam, waaye dinañ ko souhaiter le bienvenu. Barki dem 2024. Waaw, na Liss Ndiago tus ba pare, waaw.
Mon frère, ziar naa la.
Maa la ko wax.